Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laaj boobu boo ñu ko laajee dinañ mën a am kontaante lool, ndax dañ ko waroon a yëkkati ci kanam mbooloo mi, waaye mbégte mu ëpp ak kontaante daanaka moo tax ñu joxe woon ngànt. Waaw, su dee oustaz nag, Olof day wax ni sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Lii tey mu def ci dëkk bi, mën nañ wax ni bu fekkonte ni bi ku ne def li mu def ci dëkk bi or la, moom jamaa la fi andi. Macha Allah, muy loo xam ni mooy dusturul muslimina, constitution jullit ñi, nga jël ko instauré ko ci ay xale yu ndaw. Bi ma ci gën a yéem, xale bu am 9 ans nga ne wàcc na Alquran, ànd ak jëf taxaw njàng mu rafet boo xam ne macha Allah. Kon Cheikh, waxuma la man ci sama kàddu, mën naa koo jël wax ko gërëm ko, ndax du sama doom moo wàcc rek, waaye dama koy gërëm ci kàddu Kër Moussa yëpp, ndax tey mën nañ wax ne mu ngi jëmbat garab goo xam ni ay meññeentam ñëpp mën nañ cee jot ëllëg, waaye ñu ngi ñu mu ngi ñu jëmbatal garab goo xam ni ak karam ku ne mën ne ker kerlu ëllëg. Kon kooku amuñu fayam. Dëkk bi yëpp la ñuy àbbu seen kàddu, ñu sant ko, ñaanal ko Yàlla, ndax ñun ay jàngalekat lañu. Tey bu doon day jàngale noo xamante ni bii naka sa dul noona, wala ñu yëg ci naka sa dul noona, bu boobaa mën nañ ko bañ wax ci kaw de, waaye dinañ ko toog waxtaane ko ak moom, ndax suñuy doom dañ leen di déglu saa su ne. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu am yéene ci ndaw ñi, li mu am yéene ci diine ji, am ko yéene ci daara ji, Yàlla na ko Yàlla mottali te mu fekk ci lu am bari lool. Mënul fekk lépp, waaye Yàlla na Yàlla def mu fekk lu bari, ndax ñi muy def ci njaboot gi, Yàlla na Yàlla def mu gudd fan lool bañ ko fay li mu def ci ñoom. Fay Yàlla nag lay wër, ndax ñun xam nañ bu baax ni sëñ Cheikh Gueye wutul alal baw ko fii, xam nañ ko bu baax. Xam nañ ni bu fekkonte ni bii da ko mbokkam rek moo tax moom la yéene lu baax lii, am na fu mu ko mën a defee ci dëkkam, waaye yëg na ni fii la ko Yàlla nattoo pour mu war fee tuur aw ñaqam, fii la ko Yàlla nattoo pour mu yël li mu am ci xam-xam mu def ko ci doomu jullit yi, mu am ci yéene boobu rafetal ko lool. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Waaye di ci kàddu imaamu ratib tamit, ñu ngi wax, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan Yàlla na Yàlla yokk wéram, Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ko taysiir. Waaw, soññe bi dafa am loo xam ne jëf joo xam ne bu amee rek, jëf ji ci boppam mooy soññee. Tey boo doon lim daara yi ci gox bi bari na lool, waaye ay résultat moom moo soññi ñëpp, ku di borom xel mu rafet, ku di borom xol bu baax, ndax résultat yi muy joxe tey umpatul kenn ci tund wi. Léegi nag la ca des mooy ñun parents d'élèves suñ taxawaay. Taxawaay gi nag mooy fii mu bëgg nu yóbbu fa daara ja, moom mënu ko faa yóbbu. Xam-xam la yor di ko joxe, waaye tey la nga xam ne mooy ay jumtuwaay, comme ni mu ko waxee sànq, nga xam ne ànd defal Kër Moussa defal nañ ko loolu, kooku waru garu képp kuy doomu dëkk bi nga, waaye waru garu képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, loolu war nga caa taxaw. Ñu fexe ba daara yu mel ni bari ci dëkk bi, daara yu mel ni bari ci réew mi, ndax ku ne ngi woote daara, waaye roy du noog piir. Kon su ko defee loolu nañ ci góorgóorlu bu baax, ñu ci soññ mbokk yi ñu gën a fonkaat Alquran, te fu ñu fonkee Alquran rek fonk gaay yi Alquran, te mooy ñu mel nii. Yal na Yàlla jàppandal leen. Waaw, barakallahu fiik, jërëjëf, merci, jërëjëf.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.